Sénégal tey da ngay gis moto, ñetti nit yéeg ci, romb ci digg tali bi, romb feu rouge du ko respecté, romb ay agent sécurité, romb nit ñi, kenn du wax. Sénégal da ngay gis tey oto yàpp ba li nekk ci kaw moo ëpp li nekk ci suuf. Sénégal da ngay gis tey classe bu ñu surchargé. Donc sur loolu lan moo tax ñun musiba boobu dal ñu ba pare te jógee wuñu ci changer fondamentalement? Parce que changer mën ngaa soppi rek ci kaw, mais est-ce que gëmoon nañ ko? Est-ce que ñu ngi koy dund? Man defe naa ne loolu war nañ xoolaat bu baax a baax a baax. Li nga xam ne tey mbedd mi dañu war a jouer lu ñuy wax rôle citoyen. Man defe naa ne koñ ku ko yor, nit génn fa yor benn moto, ñetti nit nekk ci. Mais waa koñ ba ñoo war a jóg taxaw ne ko doo dem.
Ndax la mu mën a jur.
Waaw, ndax la mën a jur, ndax tey bu accident amee kenn dootu am jàmm.
Voilà.
Kon nañu gën a xoolaat yooyu.
Voilà, mu ngoog, ñu jàll nag ci ay questions yoo xamante ni jot nañu ko, ngeen yónnee nañu ko depuis démb, ki ci tontu nag di oustaz Assane, loolu mooy njëriñam ci Yeewu Leen bi, macha Allah. Di nuyu nag suñu xarit yi nekk ca Makkatal Mukarram, oustaz Pape Hann, ñu namm ko lool, moom itam jot nañu bataaxalam, ñu ngi ko ndokkeel ak ujaaj yi nekk foofu yëpp, àndandoo ak Télévision Futurs Médias xëy di yeewu ak ñun. Alors dañuy jàll ci laaj bu njëkk bi, bu ko defee juste après oustaz mën caa tontu.
Li ma bëggoon laaj oustaz mooy maanaam li tax jaaykati xar yi ñi jël xar bi yokk ko ba ay 750 000, ay 800 000, ay 1 million, et que ñeex am na ñoo xamante ne amuñu njëgu xar sax. Loolu laa question boobu laa ko bëggoon posé quoi.
Ñu gàttal ak réponse yi oustaz, mu ne xar bi, xar yi lay laaj ni ñu ko yokkee.
Waaw, xam nga nit ku nekk moom l'islam li mu bëgg, li mu digle mooy ku nekk li nga am nga koy duggee marché. Kii man xaru 1 million mu jënd xaru 1 million, kii man li nga xamante ni moom mooy xaru 100 000 francs mu jënd xaru 100 000 francs. Mais daf fekk ne nit boo amee xaru 1 million, nga gis ñoo xamante ni amaguñ, mën nga leen jëndal ku nekk xaru 100 000 wala 50 000 si sa 1 million. Bu fekkente ni yiw wi nga xamante ni moom la ñuy sàkku si Tabaski, moom nga bëgg, moom yaakaar naa ne si lay gën a sakkanee, si lay gën a bari.
D'accord, ñu xool question bi ci topp.
Saane am.
C'est par rapport ak nga am jëkkër am far ba doom juddu si, lu lislaam wax ci loolu, ndax lislaam sa jëkkër la koy jiiñ wala sa far la koy jiiñ? Bëgg naa xam lu charia wax ci loolu quoi.
Ayca.
Xam nga
Léegi de bu ngeen ko naree ba suñu temps bi dem nag, xaw ma fu ñu jëm.
Non, xam nga wax dëgg yàlla laaj na laaj boo xamante ni am na solo. Mais li ma waxoon ajjuma passé moom laay répété: nit ku nekk na nga sàmm sa bopp, même boo amul boroom kër wala amuloo soxna, da nga war a sàmm sa bopp, sangewu ba kër yàlla subhanahu wa taala di la ko may. Bu fekkente nag da nga nekk am boroom kër di foo si loolu ba doom juddu si, yow yaay xool, xam nga kii jur sa doom, mais nga dem nga wax ak moom, loolu c'est aussi simple que ça.
D'accord.
L'islam amul dara
ñu xool question bi ci topp.
Oustaz, ndax greffage bi ma teg baax na? Ndax baax na? Loolu laay laaj, ndax teg greffage parce que nit ñi dañuy wax dafa araam. Léegi loolu laa koy laaj moom, ndax loolu ak xeesal affaire yooyu, loolu laa koy laaj, ñaar yooyu.
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla nekkul sax loo xamante ni lu ñuy tergiverser la. L'islam dafa xaraamal xeesal. L'islam dafa xaraamal li nga xamante ni moom mooy teg greffage. Jigéenu jullit dafa war a sol loo xamante ni day wàcc ba si dënnam, muur boppam. Du loo xamante ni tànn sa bu la neex la. Donc c'est pas un choix, mais c'est une loi divine.
Voilà.
Bu bàyyee ko si yàlla, yàlla moo ne soxna yi, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal sa ay soxna ak sa ay doom ak jigéenu jullit ñi nañuy solu di sol loo xamante ni day muur seen bopp, waaye itam muur seen dënn yi, seen cër yi ba si dënn yi.
seen cër yëpp Jërëjëf oustaz. Maa yooyu sax ni Yeewu Leen mooy matinale bi leen di bi def réveil ak éveil. C'est ça, c'est la seule matinale qui vous réveille et qui vous éveille. Voilà, dañuy yee ba noppi itam di yeete. Lu jëm ci yeete ak yee, ah, parce que bokkul, ah. Dañuy dem ci bésal may ma jàmm rek ngir yàlla bu ma indi benn wax. Non, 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 question yi kay doon sëkk, waxtu bi dañ lay indil ay problème.
Ma yaakaaroon ne karawu nit moom
Oustaz, bu àjjuma nga tontu ci, ah. Voilà, yaa gën a xam li ngay tontu, donc ko xam ba pare.